Aywa, ñu dem diglu nag ki nga xam ne moo jiitee kër googu yi di OFNAC. Def na déclaration moom tamit boo xam ne daal am na lees ci mën a jàngee, waaye am na xel yu mu jeexi jaaxal, Alaaji Moodu.
Diggante bi ñuy def lii publication bi, ay changement mën na ci am. Ak 2 fan, 3 fan yu nekk mën nga dégg ne directeur bi changé nañ ko, keneen moo fa nekk. Mais terewul ñun liñ jot a jot ci la ñuy liggéey. Liste yi ñu jot tamit ci ministères yi ak institutions yi, mën naa am ñu fàtte ñoo xam ne dañoo war a déclarer, wala ñu dugal ci ñoo xam ne sax waruñu déclarer. Loolu gis nañ ko, mais loolu yëpp dafa laaj liggéey. Moo tax liggéey bi metti, dafa laaj toog càmbar, caytu naka lañ war a mën a def ba liste bi ñuy génnee mënta ñàkk erreur sax, mais bu amee erreur naka lañ koy. Ba ci suba bu ñu publier liste yi ci démb, am na ñu woote ne gisuñ seen tur, dañ ko gis ci liste boo nga xam ne waruñ ko faa gis, mooy liste rouge. Ñu ciy jéggalu parce que liggéey benn liggéey matu, mais du suñu coobare. Te lépp loo xam ne gis nañ ko ci nit, wax ñu ko, signalé ñu ko, signalé ñu ko, mu leer nañu li muy wax ni dëgg la, dañ koy rectifier ci saa si. Yàlla dimbal nañu liñ ci jot a jot, liñ ci jot a jot ci ay boole ne liste waruma nekk fii, nekk naa bi ñu vérifier ba xool gis sa déclaration, dañ la faa def. Mais bi ñu waxtaanee suñu biir tamit, nee nañ nag à partir de ce moment dañuy toog nag xaar ñuy réclamer yëpp réclamer, parce que mënuñu chaque jour, chaque minute ñuy publier. Ñu bàyyiloo ci xel journaliste yi que liste yi ñu dëkk a dugal mën na am changement ak yi ñu dugal léegi nii, mais changement yi bëriwul, bëriwul ay changement. Loolu dañ leen ci bàyyiloo xel rek pour que ngeen dugaat ci site bi, ñi fa duggoon ba jël, ngeen dugaat ci site bi xoolaat ba xam li ngeen jëloon méngoo na ak li ngeen yore. OFNAC liggéey bi yoon moo ko sant, moo tax moo koy def. Bu ko yoon santuloon du koy def, mosu fi am.
Voilà, mi ngi noonu. Loolu muy lu xibaar bu tabarkàlla, Assane. Kon nag yéen ñi nga xam ne dañu doon laaj naan Cheikh Diba deful, leer na naññ. Dafa am ñoo xam ne gisu leen leen, ala kulli xaal, à tout moment mën ngeen leen a gis ñu dugal leen. Affaire yi dañuy juum, nee na ay nit kese lañ. Assane, looy rek Assane?
Dara.
Ay nit lañ, dañuy juum. Liggéey bi nañ koy def, mën naa am ñoo xam dugaluñu leen ci ngoon gi, waaye mën ngeen a xëy gis ñu dugal leen, parce que ay nit kese lañ, Assane. Voilà, kon ñi doon bind turu Cheikh Diba ñoom ñëpp, incha allahu rabbi, jàpp nañu dinañ leen gis léegi ci liste bi ñu wane ni def nañ ko.
Moo fa njëkk Nee na moo fa jiitu.
parce que ah.
Mais Fa la ko fekk, waaw.
Waaw, moo fa jiitu. Waaw, fa la. Ah, macha allah, mi ngi noonu. Kon ay njuumte la yu am rek, parce que ay doomi aadama lañ, dañuy juum. Voilà, Assane.
Waaw, am na solo soxna bu bii moom il faut ñu dindi ko, maanaam tàmbaliwaat ko.
Waaw, defaat lu bees.
Waaw, bu bees.
Waaw, vraiment.
Incha allah, bii moom dañ koy jël lépp rek lem ba mu jekk, ñu teg na le tàmbaliwaat liggéey bu bees, woowaat ñëpp ñu ñëw déclaration bu bees. Ndax wax dëgg Yàlla, ginnaaw dafa am coow.
Coow na coow kay.
Dafa am coow, comme que am na coow nag moom, wax dëgg Yàlla ñu bàyyi.
Même Sonko bi sax buñ bàkkoogun.
Dafa am coow.
Waaw, dafa am coow parce que
Assemblée dafa am coow, bu assemblée ñi dee dafa am coow, comme que am na coow.
Assemblée Kañ am coow?
Dafa am coow.
Assemblée lu fa dugal coow?
Damaa xam am na coow de.
Déet, coow la, kañ la fa dugg?
Am na coow.
Kañ?
Après màggal la dafa coow li dugg, am na coow comme ni palais amee coow. Léegi nag.
Pale kañ la am coow?
Palais yàgg na am coow.
Amul coow de, Assane, palais amul coow. Assemblée amul coow.
Am na coow de.
Réew mi amul coow.
Réew mi Dakar daa am coow.
Yow say coow nga jël.
Léegi nag.
Dakar.
Moom sooy bu na tàmbaliwaat lu bees, dóoraat ko, ndax def dara ba pare ñun la lii nga def nii kat baaxul. Wax dëgg Yàlla nag, loolu responsabilité Ousmane Sonko ci la. Waaw, Ousmane Sonko lépp lu mu daan dugg day xool ñi nga xamante ni ñoom lañ ko dénk, mu xool ñoom ñooy ñan. Balaa defi mbir mu saytu ko, xool ba xam lii ñu koy def tegu na si yoon wala teguwut si yoon, baax na wala baaxul, mu doog saa dugg. Ndax xam nañ ni wërta dugg si yii daal, dugg si yoo xamante ni biñ noppee nee nañ loolu baaxul. Léeg-léeg nga daal dugal son bu ni son bu def na, fekk na son boo ngay nelaw defut.
Waaw.
Nga génne Assane, Assane def na ba pare.
Waaw, loolu Mais njuumte la.
Nga yóbbu Assane liste rouge. Ndekete Assane nga liste vert.
Njuumte la, wax na ko ay doomu aadama.
Waaw, léegi nag ñu jël leen fay leen xaalis bi wax taal, di leen fay xaalis bi wax taal, ñuy saytu. Wax dëgg Yàlla loolu.
Mais Assane, ay doomu aadama la, dañuy juum.
Ma ne doomu aadama dañuy juum, mais bañ ñu juum a tax ñu tànn équipe bu toll nee. Moo tax Babacar bëgg a dugg ni mu fa la nekkoon, daa bëgg ñu dolli équipe ba. Mais équipe bi bu ñu ko dooleet saytu ay nit doomu.
Waaw, Babacar daa bëgg a dugg.
Waaw, léegi nag man sama xel da see teey, ndax waa ji dafa insister si ni du maanaam du génne naa bu ngeen gisee déclaration bu keneen si mbedd mi, xamal ni ñeneen a ko génne waaye du ñun. Danañ sécurité affaire bi ba kenn du ko xam, ñoo ma koy xam, ñoo président, ñoo képp ñoo xam li nit ñi am.
Waaw.
Mais keneen du ko xam. Mu ni fu ngeen ko mën di gis li, xamal leen ni jógewut ci ñun. Waaye léegi bu jógewut ci ñun, ñun siy jote ñun.
Bu jógewul ci ñoom.
Ah.
Ah, yaa waxoon démb am na keneen mën naa ñëw tiim ko, moo ki jabaram ak i doomam.
Déet, waaye moom dañuy assuré naa ñi may liggéeyandool.
Waaw,
Maanaam ñi may liggéeyandool nee na assuré na leen ba kenn du ko si génne.
Waaw.
Li nit ñi am.
Mais fii day am.
Te moom it nee na ko assuré, nee na tëj na ko, da ko assuré ni nii duñ ko génne.
Kon du génn, kon du génn.
Mais nee nag bu génnee nag si mbedd mi, xam ne ñeneen na ko génne waaye du ñoom.
Waaw, mais dafa wax ne bu leen remplacer.
Waaye yow lii mu wax nii daal, wax dëgg Yàlla dalalut xel.
Dalul xel.
Dalul xel. Man bët bu set bu ma xëyee ñu ni Sonko lii la am, génne ko, Madiambal Diagne posté ko ak naanum ndox laa ni maa ngi koy gis nii.
Ba mu la bett.
Madiambal mën naa xëy ni gis nga Sonko li mu wax ni moom la am, lii fan la ko Sonko war a jëlee?
Bu ko defee ñaan daa fuyeteeg dañoo tànd ak bii du sun bos ak loolu la ñu mujjee, bii du sun bos ak sun bos laak kan moo ko war a génneeg danañ ko topp ba ki ko génne yoon dana teg ci kawam te yoon du mas a tegu ci kaw kenn. Loolu dañ koy tàmbalee wax ñëpp xam lu Sonko am ak lu keneen am. Lu Sonko am moo leen yitteel.
Moo leen yitteel.
Waaw, loolu leen yitteel. Fu ne bu ñu génne woon Sonko ñu ne 30,000 la am, ñu ne déclaré wut, nañ ko toppi. Bu ñu ko génnee ñu ne nangam milliard la am, ñu ne fu mu ko war a jëlee. Mooy li ngeen wax fii léegi. Kon lii du sécurité. Affaire bi of nag wax dëgg Yàlla bu fekkoon ni ña fi njëkkoon a nekk man dawuma xamul daw siiwutoon waaye daawut demee nii. Nii muy demee def conférence de presse taxaw wax ak Sénégal yépp te li nga leen wax ba pare da nga ko yàq si yàqee yow mi ko doon wax yaa taxaw.
Waaw, nee na ay doomu aadama lañ, njuumte mën naa am.
Waaye ne da ngay xaar ba pare bi ñu defee ba pare laataa ñu def conférence de presse dañoo war a woote ñoom seen biir ñu saytuwaat ko, saytuwaat ko, saytuwaat ko. Bu ñu noppee wooyu procureur sëñ Basiru ni ko xoolal ñu ko. Sëñ Basiru xoolal leen ko ñu woote Ah?
Woo ko pour? Woo ko pour?
Moom moo fa nekkoon.
Léegi nu mu leen di xoolal?
Mu xoolal leen ba xam liñ liggéey baax na wala baaxut.
Assane, bu doon loolu dinañ ko remplacer kon.
Ah, moo gën kat ñu toog naan ñu ngi jéggul.
Alaaj ne wax dëgg Yàlla.
Ah, waaw, xoolal rek.
Li gars yi def nga def, yow da ngaa toog wax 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 bay bëgg a jeexal bar kii lépp yàqaat affaire yi.
Ah, yow ginnaaw ñoom Waaw, waaye musta sëñ Basiru musta def lii de naan ñi ngi jégguloo ak am nañu njuumte.
Sëñ Bassirou Gueye mi ñu remplacé yow. kii moo la doy ba nga Waaw, mais doomu aadama lañ.
Waaw, léegi da ngay war a saytu ñi la dénkoon nga xoolal leen ñu ko ba xam. Sëñ Basiru bu la xoolee ni la lii njuumte la, lii njuumte la, nga rectifier ko. Boo génnee wax da ngay assuré li nga wax, waaye ne li mu wax lépp wax dëgg Yàlla lépp lañ boole rek dajale ba mu jekk ñu def ko ay saaku takk ba mu dëgër këng.
Déet, waaye daal comme nit daal nee na man de lii moom dinaa assuré ba du fuité, waaye bu fuité du man.
Loolu moo dul yoon nag, daa war a nax du fayite rek. Affaire fayite sax waru ko soon tudd.
Waaw, mais du man mooy gën du man.
Waru ko soon tudd. Ay affaire yu génn ak yooyu waru ko soon tudd, daa war a na xam li muy def.
Waaw, mais
Ndax affaire bu ñu noppee bu ñu ko yóbboo xaj na bu ko waa palais moom mën nañ koo xam te waa palais gis nga ña fa nekk ñu.
Assane ñu ne yàq na affaire bi, affaire bi fuité. Gis nga Assane yoon yi mu jaar. Mbacke wax na ko dëgg de, Assane mii de bu ngeen ko lijjantiwul dina leen di yéen ñëpp di ngeen am problème. Soo dem bi mu nuyu gars yi, xam nga nu mu daan nuyoo Assane daraan jël 15 minutes nuyoo kër gu ne mu dugg fa nuyu la, nuyu sa soxna. Mais dem bi mu nuyoo dañ ni maa ngi nuyu pale ak seen i soxna, maa ngi nuyu assemblée ak seen i soxna. Léegi en gros nuyoo bi en gros la léegi.
La ko en gros.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ñu yóbbaale seen i soxna.
Gars yi Détaché seen bopp waaw.
Mais non Assane, gars yi bu ñu génnoon ni Sonko am na 6000 milliards, am na ñoo xam ne lijjantiwuñ loolu, def nañ seen bopp yi ba pare ni Sonko moom ala kulli xaal mën nañ koo waxal lu ne. Assane, Alaaji.
Waaw.
Déglu nañ léegi njiit yi. Xam nga déclaration dem déglu naa ko, déglu ko, déglu ko ba yàgg ma woo Modou, ma ne ko Modou kii di wax kana wala boog vidéo yi ma gis kana, parce que li Assane wax, ku jiite ñu déglu ñu dénk la, defe naa dama lay bàyyi daal nga ñëw ci sa raisonnement bi nga déggee ki jiite après ak ni mu expliqué.
Waaw, ku yor dossier yi Sonko moom stress la.
Ku ko yor.
Waaw, ñi déclaré ñëpp bu ci Sonko bokkutoon, Waa ji amut problème yi mu wax ni yëpp du ko wax.
Du garaaw.
Mais le fait que Sonko déclaré, problème baa ngoog. Waa ji xam na yi bara xew ak yi ñu war a sos ak yooyu yëpp xam na ko. Parce que mais dafa bëgg a wane ni ñun dinañ jël suñuy responsabilité, loolu du am ci ñun. Waaye xam na ni ala kulli aal am na ñoo xam ni moom danañ créer sax benn génne ko ne ba Sonko ngi.
Dëgg la.
Loolu xam na ko.
Ma jàmbal posté ko.
Waaw, xam nañ loolu moom, xam nañ ni dinañ génne benn déclaration patrimoine ne bu Sonko ngi. Waaw, parce que Sonko moo demee noonu. Da ngay xool rek Sonko primature fi mu toll, bi mu jógee primature ba léegi dafa mel ni premier ministre amuñu ko.
Ah, Alamine Touré.
Billaay, dafa mel ni ba léegi sax am na ñoo xam ne sax dañuy baras ci premier ministre tem ñu wax Sonko sax tuddee ko premier ministre. Maanaam fi mu toll nii projecteur yëpp dafa, bi mu nekkee primature, projecteur yëpp dafa focus primature, bàyyi présidence, focus primature. Mu ne assemblée, projecteur yëpp nga assemblée. Léegi nag bu ñuy waxee déclaration patrimoine, xel yëpp moom la ñuy daj. Bu waa ji di wax naan fuite it, xel yëpp bu Sonko lay daj. Parce que xam na ni lu ne mën na cee ne. Xam nga waa ji fi mu toll nii Diomaye mënu koo dàq.
Mun ko daal.
Waaw, dañ ko kii fi mu toll nii kenn mënu ko dàq. Doona def mandat kii am lay def, waaw.
Ah, mooy ki jiite Waaw.
Waa ji mën na liggéeyal réew mi. Waaw, te boo gisee ni mu démarré ni mën na liggéey quoi, mën na liggéey réew mi, parce que tamit pareen saa xam nga bu la sunu borom dogalee nga nekk ci poste boo xamante ni bi yow ku la fa mën a teg Réew mi lañ la fa teg, ci bëtu nit ñi dañ la fa teg ne da nga war a liggéeyal réew mi. Waroo amee woo ak ki la fa teg, maanaam li ñuy tuddee fay bor. Yow réew mi nga ameel pour rendre ko compte. Loolu mooy da nga war a loyal ci réew mi. Ak poste boo mën a féete. Buñ la fa tegee, réew mi nga fa war a nekkal. Waroo faa nekkal nit.
Oui.
Comprendre nga? Jàpp naa ni moom fi mu doon li ko doon tënk pareen saay ba yenn yi sax, xam nga am na ñoo xamante bi décret moo leen fal. Am na ñoo xam ni bu ñu fa nekkalatut waa ji dàq leen.
Waaw. Waaw.
Mais kii mënatoo ko dàq.
Waaw, mënoo koo dàq si.
Kon donc mën na liggéeyal dëkkam.
Mais bu dee daa def njuumte nag bay jéggulu.
Yaa léegi nag bon, li mu wax noonu am na yoo xam ne xam nga daf la wan ne lu nguur gu taxawut lañ yor, nguur guy jangi-jangi nit ñi def déclaration peut parce que daf la expliquer ne la ni ñuy changé yëf yi, dañuy fal fii Assane, suba ñu folli ko dugal son bu
Nguur gi cam bi mooy la. Oui.
maanaam nee na am na directeur généraux yi ni ñu leen ni ñuy ni ñu leen di ni ñuy dàqeek ni ñuy kiiwee dafa kii, maanaam yëf yi taxawut quoi.
Waaw. Waaw.
Oui.
Nguur gee taxawut quand même.
Oui.
Ministre yi ñii ñi ngi kii, ñii ñi ngi lay, yëf yi taxawut.
Ñi dugg daal doo leen xam.
Comprendre yow da ngay tàmbali liggéey ba ci ak Diomaye dàq daal di def benn kii, affaire yi jaxasoowaat, li ngeen liggéeyoon yëpp tombé daanaka donc yooyu mooy kii quoi.
Mais nag des fois ñu dàqoon kenn indiwaat ko. Xam nga ci jamonoy Macky am nañ ñu remplacé woon, ñooñu ñëwaat na am ñu ñëwaat.
Ah waaw, xam nga loolu bokk na ci li nga xamante ni bi nee na mooy li jafeel liggéey bi ba yenn yi di ci am.
D'accord.
Waaw, yenn yooyu di ci am nag, nañ fexe daal noo xamante ni bi noonu lañ ko def, parce que xam nga déclaration patrimoine bi ñoom defe naa ni def naa tey jii boo demee def say kiiwit, ñoom après defe naa am nañ pour saytu ndax lii nga wax tamit ndax dëgg la wala du dëgg, ndax lii et cetera, am na yoo xamante ni bi am nañ ko.
Wala du dëgg. D'accord.
Mais en tout cas daal boo fi xëyee ñu defal la benn kii ne la Sonko lii la am, bu mu la bett, gars yi moom dinañ pressé le faux pour am dëgg gi.
D'accord. D'accord.
Maanaam dinañ def boo xamante ni bii def ci mbir yi publier ko te fekk ne lépp faux la.
Macha Allah, jërëjëf. Yëg nga ni ma Malick Maodo Malick Mbaye bàyyi nañ ko.
Maodo Mbaye, waaw.
Macha Allah, ñu ñaanal ko. Dégg dégg naa sibile na sibile bu garaaw.
Ñu ngi sibile démb. Daa illa kay jar na ndokkeel de.
Macha Allah. Jar na ndokkeel Maodo Malick.
Waaw, ñi génn ñëpp dañuy def cortège bi.
Ah, fañ leen bàyyee ba sa kër.
Cortège ngay génn ñu. Waaw, boo demee kër ga fees dell, nit ñi photo aussi.
Est-ce que macha Allah nit ñi photo aussi.
Ñu leen ndokkeel, waaw, xamal ne yaa nekk ci dëgg, dañ laa tooñoon.
Est-ce que
Moo tax suñ justice bii war nañoo góorgóorlu de, li ñu fi def lépp sawaay te damuy mujj nii rek lay mujjee jibile.
Assane, yow sañ ngaa wax loolu, gis nga li nga déparé, am na loo déparé bàyyi justice bi noonu rek.
Ah, waaw, waaye dama ne ñoom war nañoo góorgóorlu.
Non, Malick Maodo Mbaye deful dara.
Waaw, defu dara. Moo tax ma ne justice war nañoo, ñoom ñoo leen tuumaaloon, jàpp leen, dugal leen ci kaso bi, ñoom ñu génn jibile, xamal ne ñun defuñu dara.
Waaw.
Loolu ak tooñ la.
Déedéet, jàmbaaru justice la.
Ah, déedéet, non, déggoo ma de.
Maando. Dégg naa la Assane.
Maam nit ku tëdd këram nga ne ko kaay sàcc nga, tëj ko ci kaso bi at, xëy ne ko tijji ko mu jibile ñibbi.
Waaw.
Loolu lu mu doon?
Loolu mu doon.
Ah, man de ñii bi ñu fi ñëwee léegi gisaguma kuñ jàpp àtt la tëj la ñu xam ne yow yaa tooñ yaa def, gisaguma ko.
Waaw, du yow loo waxoon ci Pape Biga léegi. Justice la, nee nga justice lu mu def rek d'accord rek.
Waaw, moo tax man ne nañ góorgóorlu rek ndax xam ne lii ñuy def nii, maanaam ñu bëri dañuy jàpp ne politique lañ ko see dugal te waruñu ko see dugal.
Waaw.
Xam nga li gën a garaaw, ñaari mbir yi moo ci ne.
Dëgg la. Waaw. Waaw.
Jomaay, nguuru Jomaay fi ñu doon ñi ñu ci jàpp yëpp bàyyi ci ñi ñu jàpp ñu nguuru Macky Sall yëpp bàyyi leen. Macky ciy jariñu, Jomaay ciy perte.
Ah bon?
Waaw,
Nu mu ci Macky léegi yow nag alaaj yàq rek mooy sa liggéey.
Macky ciy jariñu, Macky ciy jariñu, Jomaay ciy perte.
Ah, que damaa xam ne
Parce que day leeral ni saa yoo ba kiiwee rek day ware ni nguuru Macky moom kii waaw.
Ah, seetoon nañ.
seet, waaw, duñ ay sàcc.
Te it beneen affaire dafay ñëwaat, ñaar ñi rek ñoom ñoo ciy gañe.
Ñi ay tuumaalkat lañ.
Ñëpp dina ñaa bu fi Sonko nekkoon du demee nii.
Waaw.
Ñenn ñi nga xamante kii loolu la ñuy wax, ñi àndoon ak mag kii, ñenn ñi doon kii dañ naan ah kon Diomaye moom lu tax mu doon téye ñii boobu ba na gëne nguur gi liñ taqaloon ndekete kon Macky kon ndekete defutoon dara.
Waaw, mais de léegi nag dañuy jaaraat ci beneen yoon, sens contraire la yow mi. Daane duñu wax ne ah bu Sonko meloon du mel nii, kon dañ naan kon ndeke Sonko leen téye woon.
Waaw, loolu Sénégalais yi après dañ ko ci fi mu toll nii moom Sénégalais yi fi ñu nekk xam nga ak Sonko leen téewoon.
Wallaay. Jërëjëf,